Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Ci 13 at ci lañ wax ne ci la mokkal alxuraan, ndax 1833 la gane àdduna, 1833, 1866 la génn àdduna. Kon loolu dafa mel ni 33 at la. Bu fekkee nag 33 at la, mu liggéey ci liggéeyam bu rëy bii, te liggéey bii lépp lenn moo ko fondement muy diine. Kon dañuy xam ni soxna si musta caaxaane diineem, ndax 13 at ci nañuy wax ne ci la mokkal alxuraan. Mbooleem fànn xam-xam bu boroom xam-xam di jàng, mu jàng ko ba am ko, doog a ñëw nag di pratiquer diineem, di ko jëfe. Diine ji nag jëfe gi, ginnaaw bi mu defee ndigal yàlla yi ko yàlla digal, muy tudd baati cere yi ak julli ak nattaasaka ak rafetal ak diineem, dafa topp boroom këram comme ni ko diine digale. Ndax jigéen ginnaaw bi ko yàlla digalee ak jaamu yàlla, tere ko ak mooy yàlla, bokk na ci li koy may àjjana muy mu topp ndigalu boroom këram. Te soxna Jaara ku ne xam na ni topp na ndigalu boroom këram kem ni ko yàlla diglee. Topp ndigalu boroom këram googu nag da ko sukkandiku ci diine, ndax xam na ni nit ki munta liggéeyal boroom këram ba am li mu am te it fondement bi du diine. Kon soxna Jaara ni mu toppee Sëñ Mor Anta Sali it dañu xam ni diine rek ko war, ndax Poroxaan la ko fa yóbbu mooy ndigalu boroom këram moo ko fa yóbbu. Ndax boobu Maba Jaxu moo woote kat, moo woote foofu. Sëñ Mor Anta Sali daan def it mooy buur yooyu nga xam ni dañ daan xeex ngir diine, mu leen daan jege ngir ñoom buñ amee lu leen lënd ci seen wàllum diine ñu woor ko mu gindi leen ci. Maba Jaxu ba mu toxoo jëm côté yooyu ñoora jàpp côté yooyu ci kaw, ci la soxla woon na Sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali ci la jógee nag ànd ak moom dem. Soxna Jaara loolu ko yóbbu Poroxaan. Kon foofu it bi mu àggee Poroxaan it la mu njëkk def mooy néegub yàlla la fa def, nekk fa di jaamu yàlla ba na ko fa yàlla di moomee. Kon moom dañuy xam ni diine mosu koo caaxaane, mosu koo foowe. Lépp loo xam ni day yàq diineem wala mu koy gàkkal da cee taxaw temm ba loola du am. Ndax leeral naa la ko léegi nii, xam ni diine bokk na ci fonk diine mooy fonk sa borom kër bi la yàlla di booleel. Moo tax na mu toll mu topp Sëñ Mor Anta Sali toppin bu rafet ba ni mu koy toxalee di ko jëlee yi jamono, di ko jëlee Mbàkke Bawol, ñuy ànd di dem Poroxaan. Te booba jamono dem Poroxaan yombut, da ngay xam ni soxna si kon toppoon na diine, waaye toppoon na it borom këram. Te dafa xam ni topp sa borom kër mooy topp diine rek, moo tax mu ànd ak moom joxe lépp ba mu jeex.
Jërëjëf Sëñ Mbàkke si kàddu yi am solo yooyu noonu ak leeral yi nga xam ne leeral nga ko. Soxna Jaara nu mu fonkee woon diine ak fi mu ko tegoon ak li ko diine jaraloon. Xam naa dañuy jàll si troisième question bi, fi nga xam ne jamono ji toll na fi ak jikko yi nu mu yàqoo, rawatina jigéen ñi si wàllum defaraat seen jikko yi ak nekkin. Boo ñu doon wax yenn melo si meloy Soxna Jaara jamono ji nga xam ne si waxtu wi nga xam ne nit ñi soxla nañ ko, yan melo nga ñu mën a wax si moom ba nit ñu roy ko ba mën a tegewaat si yoon si jamono ji nga xam ne moom lañ toll?
Waaw, xam nga jamono ji ñu toll, buñ dee fàttaliku Soxna Jaara, ñi koy posté ci réseaux sociaux yi, jigéen ñi dañoo war a delluwaat ci dundu Soxna Jaara. Kan mooy Soxna Jaara? Ndax Soxna Jaara jigéen la woon, yàlla dogal na jigéen la woon. Te it addis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni woor na ba ngoon yàlla ubbil ko àjjana, mu xool borom mbaxana yu bari fa torop, tijjil ko it safara, moo xool borom musóor ya bari fa torop. Borom musóor yi la leen dugal safara, bu ñu royoon Soxna Jaara duñ fa dugg. Fii jamono toll it ku ci wëlbati yi sag dund roy Soxna Jaara ci melom, yàlla dana la musal ci loolu.
Ndax soxna Jaara bokk na ci mel lu mu njëkk def mooy dafa ñàkk jot. Te jigéen ñi léegi yal na Yàlla jégal, waaye dañoo bëri jot. Soxna Jaara dafa fexe ba bu nekkul ci liggéeyu këram, mi ngi ci téereem di jàng wala mu yor kurusam di tudd Yàlla. Daanaka jigéen ñi léegi it boo xoolee loolu soxna Jaara nekkoon ak liñ nekk léegi dafa wute. Boo xoolee ñoom buñ nekkul ci seen liggéeyu kër, ñu ngi ci natt yi, wala ñu nekk ci garam place yi, wala ñu nekk ci buntu kër yi di waxtaan, di jëw ak wax seen moroomu jullit lu ñaaw. Te loolu it di loo xam ne tegul fenn. Soxna Jaara musta dund loolu. La ca des mooy soxna Jaara it ni mu fonkoon Maam Mor Anta Sali léegi, jigéen ñi war nañ cee roy te xam ne boroom kër sang la, du nawle, sang la boo xam ni da nga ko war a topp, topp ay ndigalam. Ndax ndigalu boroom kër waxtu jot dama koy wax, waaye dafay lu am solo. Ndax ndigalu boroom kër mi ngi mel ni leeruk fajar, lu mu yàgg-yàgg, lëndëmuk fajar lu mu yàgg-yàgg day leer. Waaye ñàkk topp sa ndigalu boroom kër mi ngi mel ni leeruk timis, lu mu yàgg-yàgg day lëndëm. Te nit it bu ñu ko dee jël di ko booleeg nit ngir ñu ànd jaamu Yàlla, rawatina jigéen, dañoo bëgg ni ku góor ki dañee réere, dañee ak réer ci diine, doone ku baax, mu topp ay ndigalam, mu koy jox conseil yooyu, ñu mën di ànd ñoom ñaar di liggéeyal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu fekkee ni jigéen dafa nekk ak borom këram, mu di ko digal muy bañ, du mu ko tere mu bañ, kooku daanaka ruyu soxna Jaara. Ndax buñ la waxee ne la soxna Jaara mas naa génn bis, xawoon na tukki tukki bu xaw a di, bi mu ñëwee néeg bi ñu ko dalaloon, ñu fekk fa ay fas. Daanaka fas yi xaw a am lu ñu fa def ba néeg ba xaw a taq. Bi mu ñëwee jàmbatut, dafa jël néeg ba defar ko ba mu set, mu lalaat duggaat. Comparé ko ak jamono ji tey, koo xam ni na nga génnoon wàcc sam néeg, sa borom kër tëjji néeg bi rek dugal fa yeneen ay xale yoo xam ni dañoo jóge, boo ñëwee la ngay njëkk def mooy na nga koy attaqué. Kon roy ñu soxna Jaara ci melo yu tedd yooyu. Soxna Jaara it wax nañ ni ndongo yi Sëñ Mor Anta Sali yi nga xam ne ñoom la nekkaloon, musta def loo xam ni daf leen ni day tàngal seen xol. Ci waxtu jot ci lim nekkoon mooy da leen di digal lu baax ba noppi di leen jariñ ci alalam. Ndax bu masaan di togg mooy jël njël, dongo yi boobaa dañ daan kontaan. Ngir lan? Ngir soxna si dañuy xam ne dana togg loo xam ni ñoom ñëpp danañ ci mën a jariñu ba des. Wax nañ ni am na bis soxna si moom it di roote, dañuy roote xaw a sori, dongo yi ni soxna si daal nañ ko nattu ba xam ndax jikkum ju rafet ji jikku la joo xam ne ju sax ci moom la wala déet. Soxna si roote ba dëpp, ñu mën ni luy dàqan daal koy fel bangaan, mooy paan bi mu yan woon tuur. Ñu xool ba xam soxna si ndax dana wax dara, waaye waxu leen dara. Daf ne jéggal naa leen, jéggal naa leen, dëppaat dem rootiwaat ñëw indi. Kon loolu bu doon jamono jii tey la, daanaka boobaa moom bu bakkan tëddu deret dana tuuru, ndax boobaa soxna soosu dana, ndaw si dana summeeku xeex ak ki ko def loolu, ndax waxtu jot ñu koy gis ñu koy def. Kon soxna Jaara dañ ko war a roy ci ay jikkoom. Jikko yi nag mooy nii ñu koy waxtaane, nit ñi jël ko def ko exemple te bañ di dem Poroxaan ngir riirandoo. Waaye Poroxaan ab leçon la boo xam ne ku fa dem ku ne da ngaa war a xalaat soxna si dund bu dund bi mu jaar ak réussir gi mu réussir, ndax soxna Jaara jaar ci dund gu réussir rek moo ko may Seexul Xadiim. Loolu rek doy na sëkk. Sëñ Modou Mbacke.
Jaajëf Sëñ Mbacke si kàddu yi am solo yooyu noonu. Ginnaaw bi nga xamee ne wax nga ñu kan mooy soxna Jaara ak ay jikkoom yu rafet ak ni mu toppee woon sangam ba di Maam Mor Anta Sali, xam naa ne bala ñoo yëkkati jotaay bi rek dañuy bëgg dugg lenn si ay histoire am wala ay baax baaxam yi nga xam ne daal def na ko. Bëgg nañ daal bala ñoo yëkkati jotaay bi nga nett ñu lenn si ay xistaam.
Waaw, soxna Jaara ay baax baaxam moom yomb na, ndax bu dee sëriñ bu mag bi Mbàkke la ganee àdduna, ñu jóge Mbàkke tuxu xuru Mbàkke. Sëriñ bi bi muy ganee àdduna ci sahir doon tu tànk, faw mu am mbir yu muy feeñal yoo xam ni soxna si bu fekkoon ni doonut soxna soo xam ne am na lum làmbool ci ay jikko, wala mu am lum làmbool ci defarub Yàlla, wala mu am lum làmbool ci xar baax yooyu sëñ bi daan feeñal, du ko mën a muñ. Faaw dana génne di ko wax wala mu am lu mu ciy doxe. Waaye foofu na ngay xam ni soxna si nit la ko xam ne ko Yàlla waajal démb tey soo ko ñëw.
Ndax Yàlla it bala moo wàcc nit ku baax, faw ca jigéen nga mu koy jaarale, dana am qualité yu nekk ci moom mu doog koo def ci moom. Ndax sëñ bi mag bi bu gënee àdduna doon tuut tànk am mbir yu muy feeñal, am na jigéen ñoo xam loolu mënuñu ko muñ, faaw danañ génn wili pande ko ni sama doom ji biig ci guddi bi mu defee lii, lii la wax nangam nangam, duñ ko xam. Waaye soxna Jaara ay xar baaxam ak lu Yàlla dëxëñ ci moom ci secret moo tax li sëñ bi masaana feeñal ci tuut tànkam day jël teg ci tànkam ba noppi jàppale ko, dimbali ko, taxawu ko ba sëñ bi weesu asma. Loolu rek doy na xaari xar baaxee.
Bëgg naa tamit nga daal may dikkal si teen boobu noonu, histoire bi.
Teen boobu nekk Poroxaan. Waaw, teen bi moom histoire bi dama ko maîtriser wut à 100%. Moo tax ndax soxna Jaara daanaka diir bi mu def Poroxaan ak bi mu faatoo daanaka yeggul. Am na ñu ni at la ak genn wàll, ndax am na ñu ni 1865 la fa dem, 1866 mu génn àdduna. Kon bëri na xar baax yu ñu nettali ci Poroxaan, am na ci yoo xam ne yaakaar naa demewul noonu, ndax bu fekkee ne at wala at ak genn wàll la fa def mu fay nettali yenn xar baax yi, loolu lii ndax soxna si yaakaar naa Mbàkke Bawol gi bi ñu fi jógee jaar xuru Mbàkke ci nañ doog a jógee foofu dem Poroxaan. Histoire teen bi moom dëgg-dëgg histoire bi moom maîtrise si moom.
Naa bëggoon naa tamit bala ñoo yëkkati jotaay bi, fi nga xamee ne Sëñ Maam Mor Anta Sali moo ngi ko doon natt si sàkket ba foofu, bëggoon nañ fa amee leeral.
Waaw, sàkket yi dañoo wax ni dafa daanu. Sëñ Mor woo soxna Jaara, bi mu woowee soxna Jaara mu ñëw, mu ne ko teel ma ko ma takk ko far xiin wi sàqi. Sëñ Mor fàtte ko fa dem. Soxna si xiin bi mu sàqi ci kawam la taw. Sëñ Mor ba taw bi sewet, sëñ Mor dañoo wax ne dafa julli jigéen di dëpp, gis soxna si taaru sàkket mu teexoon mu taxawoon fi mu taxawoon téye ko tey. Mu ne ko kii kan la? Laaj ko ba mu ñetti, mu ne ko la soxna Jaara. Mu ne ko nag looy def fii? Mu ne ko yaa ma joxoon ndigal téyeloo ma sàkket wi, te joxo goo ma ndigal ngir ma baax ko. Mooy li ma la doon wax léegi ci ndigal rek, ku la mënta digal nga def, mënu laa tere nga bàyyi, mënta dox sa diggante ku safaan. Soxna Jaara dafa teeloon a xam loolu, xam ni ndigal yi boroom këram moo ko mën a jariñ, moo tax mu mën a toog foofu ba taw sotti ci kawam ngir jëfe ndigal boroom këram ci sàkket boo xam ne dañ ko doon téye rek. Loolu it dañ fay jàngat ni jamono ji tey waxuma la aw sàkket rek, waaye mbubb sax sa soxna bu ko bëggee nga ne ko ah dama yurut wala muñal ma, mu gis boppam. Rawatina di ko fanaanloo ci mbedd, di ko téyeloo sàkket, loolu moom xel da koo xalaatut ci jigéen ñi jamono ji. Moo tax jigéen ñi sori na torop ak fa soxna Jaara tegoon seen tànk ak fi ñu teg seen tànk. Te koo ci wax ni mënoo ni soxna Jaara mu jug mer, mën a xuloog yow, mën naa wax lu ne. Jigéen ñi lay lu ci ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci seeni boroom kër mooy njabar, di leen njabar ngir bëgg leen a jàpp ba duñ leen digal ñu def, duñ leen tere ñu bàyyi. Jigéen ñi tey li ñuy jëfandikoo mooy sama boroom kër am na alal, am na xaalis, faaw ma manifesté wu ci yeneen jigéen ñi ci des. Loolu di lu garaaw a garaaw a garaaw. Jigéen tey li ñuy jëfandikoo mooy bépp moyen bu ñaaw boo xam ne dañ koy def ci seen biir ngir ñu defante ko, ngir bëgg am ngir am liñ bëgg. Te loolu it musiba naaru day mu rëy rëy la, te soxna Jaara dundewut woon noonu. Kon daal jigéen ñi ñu ngi leen di delloo ci seen xel ngir ñu royaat soxna Jaara ci ay jikkoom, royaat ko ci ay meloom, ndax roy soxna Jaara moo ñu mën a génn ci situation yi ñu ne. Ndax it wax ji jigéen it lu yàqu ci àdduna bi it bokk nañ ñu ko yàq. Dëgg la, lu góor yàq, ndax ci àdduna ma ñaar rek fi ne, góor a fi ne ak jigéen. Góor a fi ne ak jigéen. Lu àdduna bi lu yàqu lu ne jigéen gi loxoom génn ci, waaye lu yàqu li du ne góor loxoom génn ci. Kon na góor ñi royaat Sëñ Mor Anta Sali, jigéen ñi royaat soxna Jaara. Boo ko defee ñun ñi nga xam ni dañoo nekk ci société bi di dund, ñu mën a am jàmm, mën a nekk ci jàmm.
Dëgg la. Xam naa ne bala ñoo yëkkati jotaay bi, Poroxaan moom xam naa ne benn fan wala ñaari fan rek moo dox suñu diggante moom. Bala ñoo yëkkati jotaay bi, lan ngay joxe yóbbal Poroxaan?
Waaw, yóbbalu Poroxaan mooy ñiy dem te ay safoor yu dawal, ñu ngi leen di ñaan ñu def nànk, ndax Sëñ Fallu dafa waxoon ni bu nee tàcc nga ni tekk, bu afee nga ni yoll. Loolu mooy tey boo gisee circulation bi xat, defal nànk, Ba génn ci circulation bi. Boo gisee nag mu af tuuti, nga teggi, nga yokk tuuti sa vitesse, daw nank, fas yéene ñi nga xam ne ñoom ngi yóbbu ñu àgg ci jàmm. Ndax Poroxaan bëri na ñu fay dem ñoo xam ni ab famille nañu doon, wala ñu bokk, wala ñu doon ab koñ. Ndax bu dee Tuubaa li nga fiy gis mooy koñ bii dañuy gaare bus, ñëpp daal ci dugg, ña ci dugg ñëpp ay xamante. Koñ bee ñi gaare minicar, du waaye mën a gaare ngir dem Poroxaan, moom la ñu def. Bu fekkee ni nag chauffeur bi nga xam dafay dawal dafa defut nànk, ndax nit it boo ko yabee ci sa oto, ñu doon ab famille wala ñu doon ab koñ, ngay dawale nu la neex wala ngay def nu la neex, man dogal fekk leen ca, loolu musiba la. Ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy chauffeur yi, ci ñoom lañ koy njëkkee, ñoom it ñu def nànk, ànd ak dal, dawal nànk, dem ci jàmm, dikk ci jàmm, ba ñàggee fekk fa jàmm, bu ñëwee it ñu ñi fiy des it ñu fekk leen ci jàmm. Di ñaan it jigéen ñi nga xam ne ñooy dem foofa, du bërëbub sinap, taxaw di sinap, wala nga ne fa di jaay ngóor di ko TikTok, di ko dugal TikTok wala Facebook wala yu ñuy demee di jaay ni bërëb boobu bërëb la boo xam ne dañ faa dem di fa jàng. Ndax jigéen ña fay dem nañ xam ni jigéen comme ñoom moo fa tëdd, waaye nag jigéen goo xam ni dafa fexe ba dund mu marqué ko moo fa tëdd. Ñoom it nañ bàyyi xel jàngataat ci dunduk Soxna Jaara ba noppi royee ci, jéem teg seen tànk kem fa ko Soxna Jaara tegoon. Bi yóbbul nañ leen di yóbbul, di leen ñaanal Yàlla teg leen ci yoonu jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Xam naa ne sama technicien yi ñu ngi may wax ne liñ ñu mayoon si waxtu jeex na. Naan dañ lay daal di bàyyi nga daal di tàggatoo rek ba beneen yoon ci plateau yi, incha Allah.
Ñu ngi nuyu kër gi bu baax a baax, di xam ne kër gi suñu kër la. Kër gi ñu nag ñoom démb la woon, tey soog a ñëw. Année bi ñuy taxawal kër gi booba maa ngi fi woon. Xat-xati jamono nag yenn saa yi dalay jàpp, waaye waxtu jot maa ngi koy bàyyi xel di leen siifar, di xam ne kër la goo xam ne dañ koo taxawal ngir jëmmi Sëriñ Modou Fadiama. Bu ñu nee ngir jëmmi Sëriñ Modou Fadiama nag, ñëpp a ngi ci biir. Kër gi nag di kër Sëriñ Modou Fadiama, buñ ko waxee jullit yëpp a ngi ci biir, waaye rawatina bokki taalibe yi murid yi. Waaye nag lu gën a jege gën a yey, waa Kër Ñang ñoom ñoo moom Sëriñ Modou Fadiama. Kon kër gi muy Kër Ñang TV seen kër la. Ñuy ñaanal Sëriñ Modou mi nga xam ni moo ko téye ci bi mu jugee ba ni mu accès fi mu agsi, Yàlla kattanal ko te dajale ko ngërëm Sëriñ Modou Fadiama ak liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi ko ci def. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Di la sant it yow Sëriñ Modou, ndax xam naa la démb te soog a ñëw, ngay sama rakk ju baax, ñu yàgg di tese ci yenn bërëb bi, may naw sa xam-xam ak sa yar ak say teggin, dina ñaanal Yàlla moom it wéral la bu baax a baax a baax. Wax na jërëjëf Sëriñ Modou, sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, kontaan nañ bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee léegi rek ci kër gi, kër gi moom kër Sëriñ Modou Fadiama la. Sëriñ Modou Fadiama moom jullit yëpp ko bokk, ndax nitu diine la woon, liggéeykatu Yàlla la woon, kon jullit yëpp ko bokk. Waaye rawatina taalibe murid yi nga xam ne ci ñoom la feeñ, waaye rawatina it Kër Ñang gi nga xam ni ñoom ñoo ko moom ñoom, ndax moom la sanc ba mu fi bawoo mu tëdd fi, ñu tijji ab télé wala site internet boo xam ni dafay jàllale mbirum Sëriñ Modou Fadiama, te lépp mu teg ko ci diine ak ngor ak lislaam ju leer nañ. Kon waa kër ñi nañ xam ne seen jëfa, ñu ngi leen ci soññ bu baax, di leen xamal ni kër la goo xam ni moom bi mu jugee ba ni mu agsi fi mu agsi ci yoon rek lay dox, xatalut kenn, bëddiwut kenn, wax ju ñaaw it mosu faa génn, te loolu rek nañuy soxla ci moom. Asalaamaaleykum.
Jaajëf Sëñ Mbàkke, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax si waxtaan mu am solo bi nga xam ne doon nañu ko baaxee léegi. Waaye képp koo xam ne doon na diglu rek dana fi taataane xam-xam aku yar, ndax nit lu mu bari bari xam-xam te àndut ak yar, nit ñi dañuy am jafe-jafe sax pour diglu ko. Te it waxtaan wi jaar na si yoon. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbooleem koo xam ne doon na seetaan émission bi, di sant bu baax a baax sama équipe technicien yi nga xam ne njiit li mooy Sëñ Fallu Maam Daam Baye Sall ak Sëñ Saliou yi ñëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen wax na ngeen xaaraat yeneen plateau yi nga xam ne moo ngi si kanam, ndax Màggal Kër Ñang ay plateau yi am solo lañ ci bëgg def, ànd seeg suñu njiit Sëñ Modou Seck. Kon ñoo ngi leen di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.